Gënuma bëgg làmb ji.
Gën la ko bëgg.
Teg ak moom rek laa def. Bar bi sifflé.
Bar sifflé. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare en route vers le 22 juin, diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko. Ñu ànd ci ak Baye Ndiaye borom Albourakh Events. Ngeen mën ko seetaan ci seen affiche.com, yéen ñi nekk Sénégal ak yéen ñi nekk ci diaspora bi, mën ngeen jënd seen ay code léegi nii ni ngeen di seetaane vidéo, mën ngeen dugg ci seen affiche.com, ngeen jënd seen code di seetaan ay vidéo yi nga xamante ne gisagoo leen ko fenn ci Sa Thiès, gisagoo leen ko aussi ci ki nga xamante ne moom mooy Zarko ak yeneen mbër yi nga xamante ne war nañoo bëri ci bés boobu, ndax Double Moteur war na fa bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Ñang Baalo, ki nga xamante ne moom mooy Doomu Dangu aussi war na fa bëri ak Youssou Ndour ak yeneen combat yi nga xamante ne maanaam bu dàq sa morom rek nga ni bii la. Derby Grand Yoff Guédiawaye feeñ na ci bés boobu noonu, ndax Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko revanche la, mais Papa Bari Bari aussi war na fa bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Alioune Seye Junior. Kon waa Guédiawaye ñi ngi waajal, waa Grand Yoff aussi ñi ngi waajal. Ñu waxtaan ak Sa Thiès ci combat bi, ci lu mu jógee, ci lu mu jëm. Mais balaa ñuy dugg ci loolu noonu yëpp, dañ lay nuyu bu baax a baax Sa Thiès, di la ziar, bàyyi la nga nuyu ñu la seetaan.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi si tamit ñi génn àdduna ñëpp, yal na Yàlla yërëm leen, xar la àjjana. Ñi tëdd hôpital aussi, Yàlla yëkkati leen, caat fiti ginnaaw leen, caat fiti kanam. Di ñaan Yàlla am ci réew mi sax fépp nag. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, kilifa cosaan yëpp. Waaw, di leen nuyu aussi tamit yéen ñi fa fekk ñëpp sa équipe bi.
Macha Allah. Naka mu yaa ngi ci wàccaay bi?
Waaw, pare nañ moom incha Allah. Mais moom wàccaa xajut fi.
Pare combat bi bi mu taxawee léegi ñaata moo war a toll?
Parce que 4 mois yi manqué wala 3 mois daal yooyu daal. Diggante 4 mois yi manqué daal, 3 mois, mais 3 mois daal moo ci gën a nekk.
Préparation combat ñaata weer la laaj pour athlète bi pare?
Normalement mbër moom dañ la ne carrément saa su ne war ngaa pare soo chaque jour, mais bu fekkee yaa ngi ci état de forme, chaque jour mun ngaa préparer combat moins de 2 mois wala 2 mois demi, 3 mois, 3 mois maximum.
Armes yi nga soxla woon yëpp pour jàkkaarloo ak Zarko, instant bi mu ngi nga téye?
Waaw, mi ngi ma bàyyi làmb ji.
Maanaam jour yi ngay xaar pour génne arme yi. Am nga arme yooyu pour Fan nga?
Fa laa ko denc daal. Fa laa ko denc arène nationale.
Foofu nga ko denc.
Waaw.
Sa Thiès, am na question boo xamante ni depuis bu combat bi taxawee ak léegi damay gis nit ñi di loo ko posé, mais doo ci nangoo tontu wala doo nangoo dégg fi nit ñi di waxee. Dañ naan la Zarko bi nga daanoon ak Zarko bi benn la, mais dafa mel ni doo nangoo comprendre question boobu noonu. Lan moo tax? Est-ce que Zarko amul changement ci diggante bi Sa Thiès?
Waaw, nit mën na am changement, mais nit kooku nga bëre loon moom ngay bëre ba léegi, ñoom ñoo déggul wolof. Nit di nga toll ci benn étape bëgg a développer, dem seeti leneen, wala nga jógee ci étape bi dem ci benn étape, mais ki nga doon bëre moom la ba léegi de.
Mais amul ay changement ci expérience am, entraînement am? Est-ce que nekkul léegi la gën a baax? Est-ce que nekkul la gën a léegi la gën a nekk professionnel? Mais ci wàllum koom aussi, est-ce que xelam gën a tul dal par rapport ak bi ngay daje ak moom?
Waaw, est-ce que day xel bu dal ak yooyu moom ak wàllu professionnel am, defe naa loolu moom mënuma cee dugg, ndax moom moo xam li muy liggéey ak système bi muy liggéey. Mais man daal sama bopp laa mën a garanti, man maa gën a nekk professionnel.
Su côté yëpp.
Bépp moom dëgg yàlla.
Lan?
Man dama joxe sama bopp moo tax ma wax loolu. Moom léeg-léeg da ngay dégg ci communication am, man maa entraîné sama bopp. Yaa entraîné sa bopp nag doo professionnel. Ndegam ñi ko gën a supérieur sax da ngay gis dañuy joxe seen bopp. Am kilifa. Doo doonul taalibeem tamit, doo doon sëriñam.
Loolu doon daan, mais daan bi nga ko daanoon taxul, est-ce que taxul nga koy minimiser nii, foog ni amul benn sens ci yow, daan bi nga ko daanoon? Est-ce que maneel feeñoon na ci daan bi nga ko daaneel?
Non, non, ça n'a rien à voir. Parce que gis nga des fois di nga am ay adversaires yoo xamante ne doo mën a communication ak ñoom lu bëri. Am na ñoo xam ne nag jàmm du dox sa diggante ak ñoom fii ak làmb di jeexul. Xëy na loolu la tombé rek, ñu du leneen.
Mais dama ne ndax daan bi nga ko daanoon taxul yow nga ñàkk gis dara ci moom, daan boobu, ndax loolu xalaat boobu bu fekkee moom nga am, est-ce que loolu du erreur si?
Nu mu nekkee erreur? Nit boo gëmul sa bopp lu fa des. Boo gëmee Yàlla, gëm ni Yonent bi ànd nga dem entraîné, boo gëmul sa bopp lu fa des. C'est que ñoo mënoo déglu waxi nit ñi, yow li nekk ci yow nga imposé ko ñu bañal la ko. Loolu laa dul nangu doon.
Maanaam li nekk ci yow rek ngay wax.
Man moom laa gëm.
Bi nga koy daan jëlu maanaam mën nga ko daanoon, da nga ko daanoon par sens wala da nga ko daan parce que dafa ëpp rek?
Jekku ma ko de, ndax boo xoolee ngembam bi lu mu ngemboon man ma ko jàpp. Boo xoolee moom moo nekkoon ci benn position bu baax.
Kon foofu lan moo fa nekk?
Lan moo fa nekk? Yow laa koy laaj, yow en tant que mbër.
Ah déet, moom lan moo fa nekk? Des fois nit di nga ko jekk doo xam loo koy def, wala nga jekk ko doo ko gëmee. Te it nag ki am mental démb am mental tey par rapport ki am mentalu tey dong dafa différent, dafa différent.
Fi mu la eggoon nga bëre daan ko, ndax Sa Thiès wóoruwaan na rapidité am, dooleem, bëreem, ba adversaire bi su ko fa eggaatee, est-ce que gëm nga ni mën nga ko daan comme ni nga ko daanee?
Saa yu may xëy di dugg ci làmb te bàyyi ma ko, damay gën a gëm ni boo ma jekkoo dinaa ci génn. Waxuma ko nag pour combat bi kese, bëri na combat yi may bëri lu ma ci génn facilement sans problème. Des fois damay dégg ñuy wax Sa Thiès boo ko takkee sax mooy loolu. Man booy see may bëri moo daf maa takk ba mu doon ba mu gis taal. C'est que dafa am ñoo xamante ni chaque fois dañ leen di défendre ci seen làmb, man aw ma ko, man dama défendre sama bopp nag. Loolu donc mooy différent bi ak ñi nga xamante ni yoo xam. Et puis làmb dafa neex, dafa am ñoo xamante ni xamuñu làmb, dañoo ñëw rek bokk ci, juux ci, di idée leen neex, di waxee leen neex. Man conséquences yu mel noonu nag laa dul déglu. Man su ma demoon bay am esprit dem di damay dem déglu, xam naa ay mbër, xam naa ay kilifa yoo xamante ni dañoo bëri, ñii dañoo jaar ci làmb, dañu koo dund, ñoom laay dem toogal waxtaan ak ñoom. Man loolu laa gëm. Mais xamoo dara nga yaa xam dara, dafa bëri ci làmb yi.
Mais ñoom est-ce que joxuñu seen xalaat? Est-ce que yow aussi fi nga toll nii war nga yooyu war nañ la war na la mën a déstabiliser, war nga ko mën a jàpp ci sa bopp ba tax nga koy wax ni?
Déedéet, déstabiliser man moom yooyu mënuma ko, parce que xamul tax dama ne la sama nopp man maa ko moom, sama bët maa ko moom, yàlla moo ko joxee, maa ngi xippi di xool.
Di nga bëgg a gis daal ngay
Gis nga man ku ne mën na maa tardé, man yàlla na ma yàlla baal, ki wérul mën na maa tardé, mandikat mën na maa tardé, taalibe mën na maa tardé. Man lu waay wax dama lay déglu, lu ci am njëriñ dama koy jël. Waaye am na ñoo xam ne nag mënu ma leen déglu, ndax liñ may waxal am lu ma rendement, kon du ma tardé sama bopp ci wax yooyu.
Yan wax lañ la wax yu la metti?
Déedéet déedéet, nekkuma di continuer naan kii la wala kee wala ñu wax, déet.
Non, pas kan la, mais lan lañ la wax lu la metti?
Li may wax dafa nekk ci man, dama ne dafay bëri chaque fois buy bëri làmb ku ne day andi sa idée, mais dama ne la sama nopp bii dama ciy déglu li nga xam moo ma amal njëriñ, moom lay denc sauvegarder ko pour man. Lu ma amalu njëriñ du ma ko déglu. Làmb dafa yaatu, xam nga ci dara. Am na ñu fi nekk ñoo xamante ni yàgguñu fi te teewul dañoo imposer, ñoom ci lañ bokk, te xam-xamu làmb dara jànguñu ko, te ñooy gën a mobiliser nag, gën a rëy làmmiñ, gën a bëgg na ñoo bokk bokkul. Dafay bëri bi ñuy wax dëgg te yàlla tax. Sama digganteeg sama combat man nag moom laa gérer. Quant à lu nit di wax fee wala li jënt fee, ça m'intéresse pas.
Non, li nit ñi di wax kay instant bi mooy Sa Thiès daa nar a dugal médical rek, loolu dong lañ fi wax ah.
Waaw, loolu moom déedéet, ñoom waxuñu ko, waa kër adversaire bi ñoom ñoo ko lay. Wax dëgg yàlla ñoom ñoo ci nekk di ci wax, man kenn ñoom.
Rajo Kankan yi gars yi kay ñu ngi koy wax
Waaw, ñoom waa Kankang nga ñoom ñoo ko wax.
ñoom ñooy waa Kankan.
Waaw, wala ñoom ñooy waa Parli.
Mais médical moom mar day taal amul.
Non, maa ngi sant yàlla man la, maa ngi sant yàlla baax a baax a baax a baax. Nii ma mel nii laa daal, waxoon naa ko, nii ma mel nii ma ci yàlla may jàmm dinaa bëri. Lamine, man ba muy bëri Siteu damaa def soog, ba muy bëri Eumeu Sène yàlla seede nañ su ma duggoon recours du ma bëre.
Médical.
Barke alxuraan médical ko am naa quatre combats yoo xamante ni samay blessure moom laa bëri. Bëri naa loxo bu damm, bëri naa faar bu damm, bëri naa ay sévi, mais yooyu ça m'intéresse pas. Man Sa Thiès moom gëm naa ni su ma taxawoon ne damaa blessé nit du ma ci yegg, parce que tamit damay bëgg a joxe cër bi nga xamante ne mooy promoteur bi, damay bëgg a jox cër bi nga xamante ni sénégalais yi moom la ñu yelloo, parce que ñun ñuy xaar. Mais ko amul jàmm tamit doo bëri ah.
Waaw, doo loolu am na. Côté doole, Sa Thiès bi bëre bi daanoon Zarko ak Sa Thiès bi, ban moo ëpp doole? Natt nga sa bopp ci saale yi?
Nattu sama bopp rek, waa gëm sama bopp rek moom laa chaque jour. Man tollu ma ci natt sama bopp, xam naa li ma doon, xam naa li may peese.
Non, parce que moom nee na ñi mujjee daan ñëpp ñoo la ëpp doole, ay Ada Fass, Ñaabu Ndaw, Diène Kaïré, ñoom nee na ñoom ñëpp ñoo la ëpp doole ah.
Waaw, mais waroon na maa wax moom moo ëpp doole, man dama ko ëpp doole moom, te ñi may liggéey ñëpp yàlla xam ne ñoo ko ëpp doole. Moom laa chaque fois booy dugg say moroom mënoo cee daan kenn, nga dem ci xale yi di leen nax foo jaaree làmmiñ. Moom bëri ci ñun bataille psychologique yow la ca wax, ku pare du bëri wax, góor dëgg.
Ah, Mais moom combat mi sumee ko, gars yi dañu leen pare na, mais terewul bu coow jotee aussi day coow ba mu saf sàpp ah.
Je connais très bien. Bu sumee ko ñu ne pare na, ay moromam la moo tax woon leen ko buñ ci jëlee kàddu yàlla ay dogal. Il faut ngeen andi wax ji.
Te ñooy moromam.
Ñun koy ji fay féeti si ñu la fi bëri.
Maanaam ñi ko daan quoi.
C'est-à-dire que da ngay toll ci benn étape nga mën faa mën a góorgóorlu génn ci. Boo fa mën a góorgóorlu, da ngay dem xooli li gën a wàcc. Da ngeen di bàyyi ba mu dugg suñu biir ba am fa dara ba pare, ñu doog koy adressé ni carrément xuus na ci. Foofu daal laa bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax.
Lan mooy enjeu wu combat bi?
Non, amul benn enjeu, xanaa loolu laa mën a bëre, wax dëgg yàlla. Mais pour man, combat yi ma bëri.
Waaw, yow lan moo lay xaar léegi? Lan moo lay xaar yow ci combat bi?
Li may xaar moo koy xaar mooy xaar ñi may bëri ñëpp, kenn ku ci nekk ndam rek lay xaar.
Mais est-ce que yéen a bokk instant bi?
Amuñu, non, bokkuñu. Lu tax bokkuñu mooy man ba may dugg ci làmb dafa am lu ma gëm, moom ba muy dugg ci làmb dafa am lu mu gëm. Moom dajale weccet la gëm, man dama gëm sama avenir, dama gëm sama carrière ak lu ma yàlla may nag damay jël. Maa ngi ñaan yàlla, yàlla may mi ndam, moo yor ndam li. Mais it ku jël kaamil teg ko di wax site yu ma bëri bëriwu ko, adversaire yi ma bëri bërilu ko, bis yu mag yi ma bëri bërilu ko, adversaire yi dansé yi ma bëri bërilu ñoom. Kon kii adressé da ngay adressé li fi nekk. Fii boo amee benn victoire ñu jël la teg la ci kaw, boo amee benn défaite ñu jël la teg la ci suuf. Mais ça n'a rien à voir ak li la yàlla may ak li nga liggéey, li nga sabablu ba moom moo nekk ci yow. Mais maag moom du poids.
Yéen ñaar bokkoo leen.
Déedéet.
Bi ngeen def seen face to face, lim la def nga sax socc mu xëcc ko, xaw ma dafa ko seex.
Déedéet, waxal dëgg bi rek, seetaan nga ko.
Lan moo tax nga door ko? Loolu jar na dóor.
Dama wax nga wax li ci nekk, waxal li fi nekk.
Non, li fi nekk mooy liñ gis.
Lan nga gis?
Non, liñ gis, man maa lay posé question.
Da nga may posé question, mais question yi li du question.
Non, que si Léegi lan moo tax nga dóor ko la laaj.
lii li am nga ma laajaat. Déedéet, la du question, Lamine, du question.
question bi mooy lan Lan moo tax nga Sa Thiès, lan moo tax nga dóor Zarko fi mu sexee sa
question. Boo ko yemee foofu rek ma ne kon xaw ma, mais il faut nga wax dëgg bi li tax ak li am ma tax.
Léegi dëgg bi mooy lan? Ma wax moo tooñ wala yaa tooñ?
Déedéet.
Loo bëgg ma
Kan moo njëkk a ñëw?
Non, man boo ma posé question.
Lamine, posé la ma question de. Dama nga tontu ma.
Loolu question la, kan moo njëkk a ñëw?
Non, non, Dama ne kan moo njëkk a ñëw?
Lan moo tax nga dóor?
Ci loolu yëpp ci laa ñëw, dama ne kan moo njëkk a ñëw?
Wala Wala mënoo tontu ci loolu.
Boo ma lii ma lay laaj, boo ma tontu du ma tontu ci li may wax. Parce que man li may dox ci yoon bi la doog. Dama ne kan moo njëkk a ñëw? Du maa fa jiitu.
Waaw.
Ba ma ñëwee damaa toog sama chaise. Kon xamoo.
Nekkuma.
Kon yow li nga laaj xamoo ci dara.
Non, nekkuma foon, mais gis naa image yi, man image yi.
Ok.
Waaw, lan moo tax nga dóor ko? Lan mooy question bi?
Ban image nga gis? Damaa bëgg yéen la ngeen lan mooy seen problème? Pourquoi nit bëgg a wax loo xamante ne lu soge la te yéen doo leen gisee dëgg bi doon ko wax? Man loolu laa bëgg a xam nga, parce que da nga naan da ngay wax ne carrément moo def lii, moo def lii, mais lan moo tax nga def ko lii? Foofu lañ toll.
Moo def lii, moo def lii, ngay bàyyi naa ko wax.
Si Parce que man maa jiitu sama chaise, ma toog. Ba mu ñëwee def na li muy def, mu toog.
C'est simple, di ngay tontu.
Ba ma ñëwee, non, c'est pas simple, c'est pas simple, dañuy wax dëgg. Ba ma ñëwee damaa toog, def na li muy def, li jëntuwuma ci samay new ci. Moo ma fekk fi ma nekk, tàllal ma loxo, li mu yor sama yoon nekku ci, lijjantiwuma ko. Jóge na côté ñëw ba sama côté am problème, mais socc bi mu jël su ko bu fekkoon da ko mat du gaañ ma ci, lan lay wax ak lan lañ lan yéen lan ngeen lan fa ngeen di taxawee ci man? Moo def, moo def, moo loolu ngeen di taxawee. Am na nag man fu may toll, xaaruma CNG, xaaruma alkaati, dama koy lijjanti sama bopp.
Da ngay fayal sa bopp.
Déet, waaw, sama socc maa ko seex, ba ko seex ma dindi ko dóor ko.
Te su la ko defaatoon suba?
Man wala ma ñaxaat ko.
Nga dóoraat ko.
Billaay, barke alxuraan.
Est-ce que nekkul daa am loo doon testé ci moom rek?
Te bàyyi leen waxi testé, testé tollu fa. Man bu dee testé rek xam naa ko bi yàgg. Wax dëgg yàlla, man tawuma du ci bëreem, du ci xeexam, du ci mentalité am, du ci dara, du entourage, du entraînement am, dara dara dara.
Maanaam côté yëpp.
Yàlla rek laay jël jiite ko sama kanam. Te des fois fa laa toll nii nii nii.
Kon soo ci côté yëpp staff yaa gën a baax Zarko su ma la déggee.
Danga ko gën de.
Yaa gën le staff.
Maa gën a staff.
Yaa dàq bëri.
Maa dàq bëri.
Yaa ëpp doole.
Maa ëpp doole, maa dàq xeex.
Ëpp fit.
Maa dàq carrière.
Palmarès.
Moo ma gën a ñaaw defet te moo ma gën a ñaaw kanam it.
Am nu mu la gën a ñaawee defet? Yan defet yu ñaaw la fet?
Kon bay compter sama defet moom di nga pare sa pare.
Moo la gën a bari ay defet quoi.
Moo ma ëpp defet, maa ko victoire. Après yaa ko daan. Su ma doon bëri ku ma daan man kenn du ma gis. Yéen ñi sa boole ma woon naa ma kaay def interview, dama naan leen déedéet.
Kon yow combat bi,
Parce que revanche dafa am noo koy jëlee. Revanche kenn jëlee ko wax ju bari.
Ah ok, su fekkoon moom moo la daan yow doo ci wax.
Ba moom du ma daan bu soobee Yàlla. Ci carrière du ma mus a daan. Mais dama ne pour en cas ëllëg man laa man su may bëri ñi ma daan daan fekkee comme ñi ma bëri ñëpp ku ma ciy daan su ma doon bëri ñoom man mbindeef du ma gis.
Kon lépp boo leen jëlee revanche.
Damay daw làkkatu dem liggéey. Buñ ma woowee pour wax sax loolu signature ma ci wax. Bugguma sax nit xam fu ma nekk. Mais damay bëgg jour boobu ma simee ko ñu ne ah kii de daan nañ ko de waaye ñëw na andi loo xamante ni kat jël si na revanche.
Mais est-ce que nekkul mi ngi def loolu xelam moo dal rek peut-être moo tax muy def loolu.
Déedéet, xel bu daal du bëri wax. Xel mu daal du bëri wax.
Non mais Sa Thiès ne Zarko nii la mas a mel, ah bi mu duggee ci làmb ba léegi nii la mas a mel.
Est-ce que du ba mu daanee booy la mel nii? Mais ñun ba ñuy bëri moom melul nii de.
Ah mais seen signature bi ngeen defoon Amadou Ba su ma juumul moom tamit metti woon na.
Déedéet, meloon nii de. Mais déet, sam benn gars daal la génne daw dàq ji ko. Après mu ne man la dàq ji. Ma ne ko man nga dàq ji ma. Dama génne kooku ba mu ne ko xaar ma fii. Dàq ji man kooku ma dëgg yàlla yéen lay def yenn yi mais man
Yéen ay problème la bëgg de, xam naa ne say problème ak Zarko moom da ngeen ko lijjanti yéen ñaar.
amuñu problème. Je te le jure, amuñu problème.
Mais da ngay wax nii mel ni yow da nga mere Zarko, da nga am envie ah.
Parce que làmb mere wu ma ko, da ko daan mere wu ko Lamine. Man gis nga man dama gis nga soo noppee bu bëri sax da ngay dégg waaw dafay lii dafay laa déedéet. Man lu sama yoon nekkul sama yoon nekku ci. Sama entraînement awma ci xarit, awma ci mbokk, awma ci am na doom. Sama papa dama doon bu heure entraînement jot géej jógal nga dem. Sa xarit yi boo leen woowee sa jotoo leen demal. Aw mooma amoo sa yaay. Te ñoo gën a fort ci li may dund gannaaw yàlla ngent bi. Te it nag wallaay gënuma bëgg làmb ji.
Gën lu ko bëgg.
Tekk ak moom rek laa def. Bar bi sifflé.
Maa ngi actuellement ñaata séance ngay def?
Xaw ma sax mais saa naa dem fajar gi. Dinañ dem salle. Dinañ dem coup de boxe contact.
Quatre.
Loolu daa xam naa ne dinañ ko daj. Léeg-léeg sax ma sàcc sama bopp.
Def say Léegi lan ngay wax waa diaspora bi ñi nga xamante ne bëgg nañu seetaan sa combat ak Zarko muy daw seen affiche, lan nga leen dig surtout ñi nga xamante ne yow la ñuy béggee?
Dina. Waaw, kon nag làmb jaa ngi noonu le 22 juin, Sa Thiès Zarko, le 22 seen affiche.com. Code bi nag en live PPV gars yi kon nag code bi nañ ko wàccee suuf.
En live pay
Gars yi dem nañ jënd ko ngeen seetaan ko.
Waaw.
Ngeen xool ni Sa Thiès ci duma Zarko ak nu mu koy daanee ci kàttanu yàlla. Yàlla ma yàlla may ndam.
Mu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, est-ce que waaw, maa ngi gërëm ñëpp nag ñi nga xamante ni dañ ciy jàpp di ci sonn xam ma leen ak ñi ma xam ñëpp.
Simba ñëw na.
Di gërëm ku ci mel ne Pape Mama Moussa Fall Ndaw. Di gërëm Diaw.
Yow Père Diaw ak Lirou Diane
Waaw, di ko jërëm bu baax liiru monument bi dëgg yàlla.
champion du monde.
Nit ah fa leer. Ker gis ngeen nu mu def.
Waaw waaw.
Canada. Félicitation, yàlla na ci yeneen topp. Waaye man dama lay ñaanal yàlla dénk lay milliard nga toog parce que sonn nga li ngay daj ci ñun yàlla xam doy na. Mais ñu ngi lay sant la gërëm baax ci taxawaay bi ci lépp li ngay def. Père Diaw ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di gërëm Ahmed Aïdara, monsieur le maire. Wax dëgg yàlla moom it ni ko baax la. Day tax day jàpp ci yëf yi. Sama grand papa Malick Gakou maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Mu métti mu neex daf ñuy jàppale. Nen na taal autorité Guédiawaye yëpp. Mais di gërëm tamit suma benn grand Lat Diop. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla génne ko ci jàmm. Mu dellu si ndax soxla nañ ko di ñaanal nguur gi yi nga xamante ni ñi ngi ci. Yàlla na yan bi woyof seen kaw. Mais di gërëm bu baax a baax a baax ki nga xamante ne may sëñ Boy Omar Baas Waali Mbuur. Di gërëm Mbay Touré. Di gërëm suma benn grand boo xamante ni dafa nekk bëggul daal ko tudd turam mais mi ngi Mermoz. Di gërëm staff bi yëpp, Lamine Golo, Fils de Balla, ñoom Youssou, ñoom ñëpp. École ba tamit di ñaan ñëpp ñu fam combat. Ñëpp nag yàlla yàlla may leen ndam lu sedd guy, ndam lu woyof. Di gërëm ñi may àndal ku ci mel ni commissaire ak kii Karfat Badara Simel, ñooñu samay nit démb lañ dañoo yàgg. Di nuyu famille Sakho Sakho bi yëpp. Di nuyu Malal suma taaw papa yambar bi di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm. Di ñaanal suma papa bi ma jur yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana ak mboolem jur yi ko fa fekk ak ñu fa fekk ñëpp. Mi sant naa ñëpp. Golf Casamance.
Gambie, nuyu Jubel.
Jebel Touré.
Jubel Touré. Neena Fall, waaw, Neena Fall.
Ci Gambia.
Sama waa ji, xam naa Jubel dafa naa bu ñu bëree pare nga dem fa rek, waaye moment bi c'est pas non, c'est pas doo fa mën a dugg. Di gërëm Sadio Gambie, moom mu nekk ni koo xamante ni dafay sonn lool lool lool. Ñett ñi ma lim ñi, Jubel ak Neena Fall ak Sadio, dañuy sonn ci ñun, surtout man ak Balla sax laay wax. Dañuy jël seeni temps di bàyyi seeni njaboot, muy xaalis di foo xamante ni am nañ ci yaakaar boo fa demee di nga am ndam. Dëgg yàlla dañ ciy sonn. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di nuyu suma waa dëkk Casamance bi nga xamante ni suma waajur yëpp fa lañ jóge ñëw fii, Gambie, Kolda, Guinée, Touba, Tivaouane, Kaolack, Ndiassane, Yoff. Di nuyu waale suma sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbacké, di nuyu waale sëñ Modou Kara, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Axma, maa ngi lay ziar baax, mais tamit maa ngi nuyu ji olympique. Dëgg yàlla maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ndax ko sonn sama carrière na. Di nuyu aussi tamit Diallo, di nuyu Xaarim boxeur bi, tapet bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Papi Pata comme mi ngi États-Unis mooy loolu. Di nuyu waa golf yëpp nag fi may yeewoo, cité gendarmerie, di leen woo ci combat bi, Kër Massar, Boune, bàyyiwuma fenn, Thiès, Fatick, Tamba, fu lim da ngay juum. Mais daal maa ngi ñaan yàlla, yàlla may man ndam. Waaw, du coow li di bëri bëri yëpp nag ci jàmm la ñuy mujj. Bu ñu paree ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Dëgg la.
Mais si bokkaguñ ko nag pays weesu.
Jërëjëf, rendez-vous le 22 incha allahu rabbi.
Aussi baal ma, maa ngi nuyu waale tamit famille Baye Alé Ndiaye bi yëpp yëpp, Baye promoteur bi Aziz Ndiaye, Masata Kor Ndiak, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, ak sama xarit mi ma àndal ñi nga xamante ni moom mi ngi fi, xam ngeen ko.
Serif.
Serif, waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, ndax xam naa ne tamit ku lii da ngay juum. Ñi ci bëgg a jàpp ak ñi ci jàpp dañoo bëri lool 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 lool. Mais daal sant nañ ñëpp, di nuyu sama yaay, yàlla defal la jàmm, ndax yow laa fi dese ci kaw suuf. Jërëjëf yaay.
Aywa, rendez-vous le 22 juin incha allahu rabbi, arène nationale. Yow ma ko bëgg seetaan, mën nga jënd sa code léegi léegi ci seen affiche.com, diggante Sa Thiès.
Touré tamit ñun ma ko Xafoor.
Xafoor Touré, Sa Thiès nii la.
Waaw, yaa ma mayoon billet yi, bëgg naa nga dolliwaat. Comme dab ki may bëri amul supporter.
Jërëjëf.
Waaw sama gars yi, man la Sa Thiès di préparer sama combat ak Zarko le 22 juin. Képp koo xamante ni bëgg nga ko seetaan rek, da ngay dugg seen affiche live PPV day leer.